Gars yi, dama am jot di def vidéo parce que dama am méttitu ndigg. Semaine bépp liggéeyu ma. Madame Ndiaye moo may yëkkati di teg, moo may sax solal yére. Ay waay, ko am fasu ndigg, dimbali ma ci fas bu baax. Naan naa ay garab, pikiir nan ma sax hôpital fii ci tubaab yi. Mais Sénégal, 2 mois la Jomaay jël réew mi rek, réew mi soppeeku. Loolu ñu naan le Sénégal va à l'envers. Li ngeen léegi, ñun pauvres yi ñooy belli. Tendance bi moo retourné wu léegi. Léegi ñun pauvres yi, ñun ñooy kontaan di bëgg di belli. Léegi les riches, les bourgeoisies, ñoom ñooy mer ndeysaan. Yàlla maa Sonko, Yàlla sa jàmm yàgg. Yaa nu génne ci njaam. Réew mi soppeeku na. Suñu demee ba léegi frère président de la République ñu koy yóbbu justice, ah, ay frère première dame, ex première dame, ñu jàpp la yóbbu la justice. Ngeen xam ne ah, réew mi changé na. Ñun pauvres yi, wax dëgg Yàlla, war nañ sant sëñ naa Ousmane Sonko mu sell mi moo nu génnee ci mbuumum njaam. Te nag daa la xamal la de, sëñ naa Ousmane Sonko mu sell mi mooy borom fit gu rëy gi, kenn ñeme. Gaa yi coow lee bay rek, mais dan ko ragal de. Waa gaa yi, yónnee leen ma fasu ndigg, maa ngi bëgg dee.
Joxe hélas.